La ilaha illallah.
Di nuyu Sëriñ Habib ak ñi ma àndal ak Sëriñ Abdou Lahad Bousso ak Sëriñ Baye Fall bi ñu àndal. Di rafetlu lool dikk bi ngeen dikk fii, di ko sagoo, di ko ndamoo, muy loo xamante ni Sëriñ Muxtaar wax na ko léegi, te yéen fi indi gën a xam na ko ak bokk bu ngeen bokk sëriñ bi. Loolu mooy li doxoon diggante Sëriñ Gaawaan, dox diggante Sëriñ Modou Mamoun ak waa kër sëriñ bi, ba dox ba agsi ci yéen ñi. Sëriñ Gaawaan moom xoolutoon mbokk googu Sëriñ Muxtaar wax, ndax dégg naa ci bàyyi Sëriñ Jatara, ci kaset laa ko dégg sax, mu wax ne bàyyi moo ko nettali, moo teg ci bëtam ca Mbàkke Bawol, sëriñ bi war ci fas, Sëriñ Gaawaan jàpp ci genn fas wa di daw. Am soxna su ko dogale ne ko: "Yow, lii ngay def nii, yow xanaa xamoo ne kii ngay defal lii, sa yaay ak yaayam bokkoon di sànnante waxtu ci kër Sëriñ Mor Anta Sali, maanaam ñoo fa nekk doon na ko jubloo wax." Sëriñ Gaawaan ne ko: "Jaral na ma." Ba mu ñëwee, ba mu demee sëriñ bi, sëriñ bi ne ko: "Kooku lu mu doon wax?" Mu wax ko ko, mu ne ko: "Loo ko tontu?" Mu ne ko: "Jaral na ma." Mu ne ko: "Boo ko waxutoon loolu, fii la ñuy tàqalikoo." Te loolee ba ko soxna Anta Ndiaye yëgee ba ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko: "Li muy def, liggéey bu muy liggéey nii, du ma ko xaar àllaaxira, lépp da nga ko fekkee, doo fi bàyyi ko yow." Te loolu li ci firnde ji, 1919 wax na ne soxna Anta Ndiaye ñëw na Njaareem. Boobu Sëriñ Gaawaan mooy ki ëpp alal ci Afrique. Mu ne ko: "Man de seex, li ma jaaxal ci seex, li nga ko defal, dama jàpp ne dafa mbaa li mu war a am ci àllaaxira lépp dafa agsi fii. Ndax maa ngi dégg ci rajo bi ñuy wax loolu." Mu ne ko: "Seex, li mu war a am ci àllaaxira dara xajut ci àdduna. Lii jaral na ma ja rek la, jaral na ma ja moo waxoon rek moo ko may lii." Kon nag loolu seen maam moo ko defaloon maamam moom nii. Kon bu ngeen dikkee fii, loolu ndam la lu wér a wér ci moom. Ngan gi nga defaloon Sëriñ Gaawaan ci Daaru Salaam, jërul tudd, ñëpp xam nañ ko. Diggante ak Sëriñ Abdou Lahad moom xaw ma ci lu bëri, ndax dafa xaw a yàgg sax laa yaakaar ci Sëriñ Abdou Lahad, ndax 1940 la fi bàyyi ko, boobu Sëriñ Abdou Lahad boobu ay atam bëreegul lool. Waaye diggante ak Sëriñ Fallu ñëpp xam nañ ko. Am na benn sëtu Sëriñ Fallu boo xamante ni Baye Galas ànd nañ si kër suñu am sutu mu suñu xale yi. Damay tooñ ne ma Sëriñ Gaawaan de, Sëriñ Fallu ko jëli Segu. Ma ne ko waaw, d'accord, waaye moo ko paasal mu dem Màkka. Ma ne ko boo nangoo lii, ma nangu lee rek. Ma ne ko ñaar yëpp dëgg la moom, waaye loolu am na. Waaye jëli bu Segu, man dégg naa ci wax wér ni loo xam ne moom moo ko jëli ci wàllu baatin bi, ci wàllu saayir yëpp, ndax daa dem ba mu ko seetee ba mu dellusee, taxawu fa mu ñibbisi. Waaye moo ko paasal mu dem Màkka loolu, waaye teewul lépp benn la rek, lépp yëpp a baax. Waaye loolu lépp it sëriñ bi, Sëriñ Fallu yi, Baye Cheikh la ko woon waaye Sëriñ Gaawaan da ko defoon sëriñ, ni mu doon xoolee sëriñ bi la ko xoolee rek. Seen diggante yaatu na lool, lu ne ma des na ko cee wax. Diggante ak Sëriñ Modou Mamoun moo gën a yaatu, moom lañ ci gën a ëpp lañ xam. Waaye li am solo rek mooy taalibe bi nga xamante moom la sëriñ bi toogee nii ak yéen, loolu lay dund te day fekk li loolee xewoon rek. Ndax diggante Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Modou Mamoun fii bu yàggutoo rek, fàttaliku naa fu ñaan fii mooy nekk Sëriñ Abdou Lahad, ndax dikk bu mu daan dikk lu bëri. Mbokk gi nag, dégg naa ci kaset Sëriñ Abdou Lahad mu ne ay bokk fii bi bokkuñu yi turu bokk fa nekk ak bokkuñ dara. Dañuy bokk yéene, bokk pexe, nangoo bokk leen am. Loolu nag bisu tey bii feeñ na ci seen diggante ak yéen ñi. Yéene ji feeñ na ci, pexe yi feeñ na ci, li bokk li ñu am it feeñ na ci bu baax a baax a baax. Loolu kon yéen a ngi koy feddali li suñu borom digge ci mbokk, sëriñ bi ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa Yàlla defal leen ko ci. Te boobu nga al mustaxraf ña nga cay nettali ne ci buntu bii nga wax sax la nekk, ñu ne Seydina Ali moo wax ne ar rajulu bila axin ka yaminin bila shimalin. Góor gu amul mbokk mi mel ne ndeyjoor gu amul càmmoñ. Waaye daanaka sax càmmoñ gu amul ndeyjoor moom lay doon sax, ndax mooy gën a metti. Ay mbokk mu ne ñàkk. Sëriñ Tuubaa digg naa nee na ay mbokk, mbokk alal Yàlla, te ku ne bëgg ko la sàmmal sa alal. Waaye li bokk di neex neex neex, déggoo gaa ko gën. Ndax lu leen bokk bokk te déggoowu leen ba tax ngeen def ñi ngeen def bay seetante, bay fekkalante. Kon bu déggoo amul loolu, loolu du am. Sëriñ bi nee na ni ñu koy misaale mooy nee na dugub lan mooy mbokkam, ñu ne ko cox. Mu ne bala ngaa mën a jëfandikoo dugub ji, da nga ko dëbb, soq ko, jaarale fa ndox lu nga jaarale fa, doo ko mën a jariñoo. Waaye da nga jël fële ak ndawal ci bokkuñ dara, nga mën leen a boole lekk. Loolu déggoo baa ko waral. Kon déggoo bii leen suñu borom defal ci Sëriñ Tuubaa rek tax, Yàlla na ko suñu borom dëggal.
Te képp ku ci teew jëriñu ci bu baax a baax, am na ci yaakaar lool. Sëñ Abdou Lahad nag, man fekk ma ko, waaye nett nañu fii yoon mu fi ñëwoon boo xamante ni yoon wu yéeme la boo xam ne ki ko ñi ko fekkoon sax ñu ngi fi ba léegi, jombul sax ku ne ci jotaay bi. Booba daa ñëw daal ne sëñ Modou Mamoun fii la ko fekk, yor oto, ne ko damaa laaj sëñ Fall aw jiwu, reer soo nii dox sama diggante moom ba nangu, maanaam sëñ Fall joxe ko bëkk léegi, maanaam sàccee ko daal. Mu ne ko nag moo tax ma jóge Touba jëm Dakar di seeti si taalibe sëñ Touba yi. Mu ne ko léegi man na nga bëgg maa romb. Boobu sëñ Modou Mamoun tànk yi mënatul a dox, mu ne nañ ko wàcc ba mu wàcc ci suuf. Bi wàcc ci suuf ne ko li ma bëgg rek nga yow sëñ Abdou Lahad nga wax ma ne ma taalibe sëñ Touba nga rek, ñu dalal la. Mu ne ay yow mënu maa wax taalibe sëñ Touba nga. Ñu dalal ko. Bi ñu ko dalalee, sëñ Modou Mamoun daf ko wootee téléphone taalibe yi nekk Ndakaaru, ñi amoon ab am-am ñu mel ne sol Samba Niass ak ñu mel noonu, ku ne loo am nga yónnee ko. Am na moom fa toogoon sax ku ñuy wax Baye Cheikh Diakhaté, dane la muy tàmbali daal suñu ñu soloon ne moom la am exceptionnellement, ne moom lay joxe. Mu yem mu woo téléphone ne góor gi sant Sarr nekkoon Mbàkke Bawol, ne ko yóbbul nangami tonni gerte Mbàkke Sarr ba Daaru Salaam bukki barka. Ñu yónnee fii, ku ne li nga am yónnee ko fii, yónnee ko ko fii. Ñu wax ne ba ngoon jotee ba ñu woo ko, sëñ Babacar Jaxate daa toog ci kanamu sëñ Modou Mamoun, mu ne ko waxal ma sama doomi sëriñ ji lii ma def ngir bàyyam. Ñu di tàmbali di bës tànk yi comme mag ñi bu ñuy joxe ndigal loolu la def di ko bës, ah sa doomi sëriñ, sa taalibe baay bii de def na nangam, def na nangam, def na yóbbul na lii, xaalis bàyyi nii, dugub jaay nii, gerte ga dem na Daaru Salaam bukki barka. Waaye boobu dañuy wax ne sëñ Abdou Lahad ba mu jógee da koy joxar bi di ko wax ne ko lii Sëñ Tuubaa seere na ko, di wax ba boobu dégg naa jël yu bëree bëri bëri daal am na fi dëkk fii ci Tuubaa ji la xew woon. Loolee nag sëriñ bi wutulu ko bis bii nii ci yéen. Loolu ngeen loolu Sëñ Abdou Lahad seqoon na sëñ Modou Mamoun, bu fi nekkoon noonu la ko defee. Te loolu it moom lu dëggu la ci moom, lu ngëm la, te xam naa ko ci moom bu baax a baax, donte mënu ma mën a wax ci moom ndax mooy sama waajur. Waaye nag pas-pas boobu jàpp leer na ma nañ ne loolu lay xool ci yéen. Loolu nag yàlla na suñu borom dëggal lépp lu ci nga xamante ni ab taalibe war na ko am diggante ak sëriñam, suñu borom defal ko mbokki daal yi fi teg yëpp, defal ko ko, defal ñu ko ñëpp. Xol bu sedd rek ci la bëggoon a waxee, te mënuma ko it ma ci jàllalee lu mu néew néew lu ma ci man. Ñu ngi ñaan suñu borom guddal seen fan, dëggal seen yaakaar ci taalibe yëpp. Di li ngeen di dox ci taalibe yi yëpp ñu ngi koy dégg di ko gis. Li ci ëpp solo li sëriñ bi wax ci cant yi ñuy def, cant yi dégg naa sëñ la day wax naan sant moom da nga war a fexe ba ka ngay sant sant la moo gën. Loolu nekk ci yoon ba mu gërëm ko ba sant la, loolu moo gën nga koy sant ci yow defaloo ko dara. Da ngay fexe yow jëf ci yoon la muy def ba mu gis ko ba la sant yow.
Ba sant la.
Jumaa ji ñu taxawal nii jàng xasida yooyu te defu ko nu mel, joxe addiya ko def. Waaye ke maanaam toog fi yor sa jukki te loolu liggéey joxe addiya, loolu amul benn njëriñ. Ñëpp duñ ko wax ca kaw ne waaye nii nga ko defee nii tax nga ma fit ba wax ko ma it. Waaye di joxe liggéey di joxe addiya moom mënut a féete kawe la, loolu mënut a nekk sax. Liggéey joxe addiya la ñu war a def. Yàlla ñu suñu borom jàppandal ci barke Seex Xaadim.
Rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Cheikh Sidil Mokhtar sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, di ko ñaanal mboolem njabootu diine ji yëpp ak fépp fu ñu mën a féete. Sëriñ bi, sëriñ Mam Mor, sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Cheikh Abdul Ahad, mi ngi lay nuyu gën gaa tedd nuyu, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay. Nag ni si daaw ñëwoon na fi ànd ak rakkam ju tedd ji di Seex Habibullahi, ñu gën koo xam sëriñ Habibu moom Cheikh Mouhamadul Fadil, ànd ak sëriñ Abdul Ahad Bousso, ànd ak sëriñ Fallu Fall moom sëriñ Aliou Fall Mbawor moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak sëriñ Abdul Ahad Gajaga ak ñun taalibeem yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñoom. Di leen nuyu, di leen siyaare. Yoon wi nag ni ko ñëpp xamee, ñaar rek mooy jéego yi. Benn bi mooy ne daa ñëw ci këram, Ci kër mbokkam, kër boppam. Beneen bi ci des, fépp fu mu dem baaxoo na waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne bii moom la ñu séq te bokk ko, te mooy yoon wi. Bi ci jëkk muy bokk gi. Àndaale na itam ak soxna Maam Xawa Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadil Mbàkke, di kenn ci waa këram. Kon ñooñu mooy ñi nga xamante ne bii ñoom la àndal. Li nga xamante ne rek mooy jéego bu njëkk bi te muy bokk gi, kenn ku nekk xam na kër gi ni mu tëddee. Duñ ne diggante kër ma Seexul Xadim ak kër maam Cheikh Anta, waaye benn kër gi la. Kon loolu ngir ñun taalibe yi ñu jàng ci, ndax jamono ji ñu toll jamono la joo xamante ni bii wax ak nit ñi naka jekk daayees na ko def, waaye ci jamono ji la rawee. Wan nit ñi aw yoon itam naka jekk daayees na ko def, waaye ci jamono ji la rawee, ndax li jóg ngemb na te sawar na lool. Waaye nag lu mel nii rek bu dee am, taalibe yi xeppi seeni bët, danañu ci amee bind, danañ ci xam fu ñuy teg seen tànk. Te mooy ne li boole sëriñ si bu ci nekk war nga caa mën a jëli bind, xame ca ñan nga war a jaxasool ak ñoo war a jaxasool. Bu fekkente ne ñëw nañu itam waxtaane li ngeen seq muy yoon wi, taalibe benn bu ci nekk dana ci jëli bind, xam fu muy teg tànkam. Ndax seen maam ju tedd ja Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu daana wax ne lépp lu ngeen dégg na baax na, mbaa ngeen gis ne baax na, te déggu leen ma di ko wax, gisu leen ma di ko def, lu mu baax baax baaxalu leen. Nit ku nekk soowum ndeyam a gën ci moom, te yéen maay seen ndey. Kon loolu bind la boo xamante ne ngir taalibe yi xam bu baax a baax fi ñu war a tegaat seen tànk. Te mooy loolu sëriñ bi waxoon radiyallahu taala anhu ne na ngeen daloo gan gu ne ba mu des ganuk diine, te maanaam mooy diine ju yees. Lépp loo xam ne yaa ko mat ci yoon wi, xamal ne loolee bokkut ci yoon wi. Lu mel noonu nag bokk na ci tànk yi leen tax a jóg. Kon bu ñu dikkee ci lu njëkk rek, dañuy wax ne mbokk googi sunu borom subhanahu wa taala moo ko digle ni ko ñëpp xame. Ndax ba mu bindee Seydina Aadama alayhi salaatu salaam, mënoon naa bind Sayyidatuna Hawa, waaye dafa dagg ci faaruk sunu maam Aadama, bind ci Hawa, doga daganal seen diggante ngir ñu xam ne mbokk gi moo njëkk ànd bi. Mënoon na ni mu ko bindee mu bind ni Sayyidatuna Hawa, waaye loole sunu borom daf cee junj ne leen ay mbokk ngeen laataa dara di xew, bu ko defee ànd bi doog a am. Kon ak mbokk yàgg na fi lool. Sëriñ bi radiyallahu taala daana wax ne moom Cheikhul Khadim, Seex Gaawaan dey ba mu may topp xawma lu mu may toppee, xamut lu mu may toppee, ndax loola day wane ne kon yàgg na lool ba ñuy ànd ñoom ñaar. Sëriñ bi nee na booba xamut lu mu may toppee, man itam xawma lu mu may toppee. Gis nañu ci téere bi ñuy wax Al Mustatraf fi kulli fannin mustadraf, muy téere bu bari ay njariñ. Mu nett ne Seydina Muawiya ibn Abi Sufyaan mas naa wax ne denc naa ay jigéen ba xàmmeetuma soxna akub miir, lekk naa ñam yépp ba dara na neexatul fi man, naan naa naan yépp ba mujj yam ci ndox mu ñuul, war naa war waay yépp ba mujj waratuma lu dul samay dàll, sol naa yére yépp ba mujj tànn lu weex képp di ko sol, gisatuma benn bànneex boo xamante ne des na fi man lu dul mbokk mu tedd mu ma toogal di waxtaan ak moom. Ki jaar fii nag su demee ba wax loolu, kenn ku nekk war ngaa xam ne kon amul lenn lu féete kaw mbokk moo xamante ne bii toog nga ak moom, nemmi konte ak moom, nammante ko ak moom. Ku ñu wax Ibnu Samaaj, boo demee ci téere ba ba tey danga ko ci fekk, dañ ko waxal ne man mbokk moo gën a yeyoo jàpp. Mu ne mbokk moomu mooy mbokk moo xam ne diineem dafa mat, am xelam doy, mbokk moo xam ne soo ko jegee du la yokkat, soo ko soree du la fàtte. Soo ko jegee, mu ñoddi la taf ci boppam. Soo ko wanee ginnaaw, mu sàmm sab der. Saa yoo sàkkoo mu dimbali la, mu dimbali la. Soo ko aajowoo, mu fekk si la. Cofeelu jëfam moo gën a rëy fopp cofeelu waxam. Kon mbokk yooyu mooy mbokk yi nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi fekk si, mooy mbokk yi nga xamante ne itam ñoo fekk si seenu mbokk. Kon tomb boobu loolu rek lañ ne woon danañ ko ci wax ngir nu bàyyi xel bu baax a baax. Leneen li ci des nag muy li ngeen bokk, muy yoon wi, ndax noonu ko Cheikh Mouhamadul Fadil daan waxe, fu yaasal jalaali àgg, yaasal jamaale ko fa àggale. Bu fekkoon daa am kuy dëbbe rek te amul kuy aw, kenn ku nekk xam na ne kon njàngama dana xaw a des. Waaye liggéey bi ñu ko sëriñ bi àndaloon, ñoom ñii lañ ko fas a àndal, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la ci sëriñ bi jiitaloon. Kenn ku nekk gisoon na Maam Cheikh Anta ne sëriñ bi defoon ak moom ca Daaru Salaam ca jamono joojee, nga xam ne li mu amoon ñu xame woon ko ko, moom la ko njëkk a yëkkati teg ko ci loxoom, muy ak njabootam ñi ko toppe woon, Yàlla mu boole leen ak moom. Kon loolu yi nag mooy diggante bi. Tomb boobu yi nga xam ne nag mooy taalibe gi, li tax fu ñu dem di ko waxtaane, ruur mi noonu ko Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu waxe woon ne bu ñu demee doom ba kurus gi dagg, bu leen topp per ya saaw, jàpp leen ci buum nga. Dafay mel ni nag fi ñu toll, fenn fu nekk ab per daw na jëm fa di woote, waaye nag buum gi mooy li nga xamante ne bii moom moo nekk ci kër yi, te mooy li sëriñ si yore. Kenn ku nekk ngi jàngale yoonu murid nu ne. Ñenn ñi ay intérêt lañ am ca doxin woowee, am luñ leen ca dig, ñu beru fas yéenee xàjji mbooloo mi, jëme leen foo xamante ne bis bu ñu demee ba dajale seenub liggéey, maanaam liñ jàpp ne mooy yoonu murid, jàpp nañ ne bu boobaa dana taxaw. Ñenn ñi def nañu ay kuréel dugg ci biir daayira yi, fexe ba daayira buñ dugg sax aw ñax dootu demati ci Sëñ Tuubaa mukk. Niñ ko mën a waxee nag mooy ginaar guy nen di ko naan ba noppi borom jàpp ne dana ami cuuj. Loolu liggéey ñu ne nañ ko defee cant. Buñ demee siyaare ji, 2000 la ñuy yóbbu. Buñ ñëwee rey ñaari gileem ca cant ga, nekk fa seen bakkan ba cant ga jeex. Bu ko defee mbooloo mooma saa su nekk muy gën di yaatu, ña koy jiite te nekkal fa ñooñu, luñ laaj mën nañ koo jaayante ngir bëgg ñu jàpp ne Pastef la, fekk dañ leen a bëgg a wàcce yoon wa. Sëriñ bu wax ñu ne ñun gëmuñu ko, Sëñ Tuubaa lañu gëm, fas yéene di ko def ci xoli taalibe yi, fexe ba xàjji moomu mbooloo. Am ñeneen ñoo xamante ne dañoo jóg jaar ci geneen wet. Wet ga ñu jaar mooy lan? Di dal ci kaw sëriñ si, di xam le ne sëriñ si dañoo war a wax. Bu sëriñ bi waxee, ñu ne sëriñ bi war a wax. Loolu di ko tamal taalibe yi ba nga xamante ne wet googu fi mu toll bu demee ba mokk, boo ko dajalee ak kuréel gee ak ñeneen ñi nga xamante ni bii maanaam ci yeneen wet lañ jaar, dañuy daal di gis ne am nañ mbooloo mu bëri. Loolu nag jàkkaarloo ak moom képp mooy seenub liggéey, ndax moom leen sëriñ bi bàyyee. Jàkkaarloo bi itam ñoo yéen ñoo ko mën a ànd. Ñeneen ñi ci des di ñoo xam ne yoonu murid daf leen a xañ seen daraja, ndax la ñu xamoon mooy ku jaaroon ci seen wet, jàng la ñu jàng, yaa daan yilif ñëpp. Sëriñ bi ñëw ne: "Inna akramakum indallahi atqakum." Ka gën a tedd ci yéen mooy ka gën a ragal Yàlla, te ñoom ragaluñ Yàlla. Ñu jóg ne xëpp ci yëf yi suuf, bu ko defee yore suñuy financement, topp ci ginnaaw gone yi, di leen foloo, di leen jaarloo ci yeneen wet. Wet yooyu nag, képp koo xam ne déggal na leen te nekk ci biir yoon wi, mën nañ koo dooleel ba ñëpp jàpp ne ci dëgg la nekk, ngir ñëpp daw jëm ci moom. Yaakaar naa ne bu yàggutoo rek ñu ngi dégg ay gone yoo xamante ni ñu ngi woote woo yoo xamante ne kenn mësu koo xam ci yoon wi. Te lu ñu jàpp bañ jàpp ne ca lañ ko war a mën a jëlee, ay maga ngi leen, ay maga ngi fi ñu leen ci njëkk a jàpp laataa ñuy gane àdduna. Biñ juddoo ñu fekk leen ci, ba tey jii ñu ànd ko ak ñoom, te kenn yoru ci pas-pas boobu, kenn yoru ci doxin boobu. Kon loolu nag bokk na ci li nga xam ne ñoom fépp foo xamante ne bii dem nañ fa, danañ ci waxtaan ak ña nga xamante ne ñoom lañ fa fekk. Ci jamonoy Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, am na koo xam ne dañoo wax ne dafa mas a taxan lu matt mu bëree bëri, ñëpp yéemu ci matt mi lu mu koy doyee, mu génne ab kaamil teg ca, daal di koy taal. Ñu laaj ko lu mu ci jublu, mu ne kaamil bi kat ab leetar la woon te gis na borom leetar bi, kon du gis borom leetar bi di jàpp ci leetar bi. Bañ ko waxee Cheikh Ibra, dana ah, kooka day def na lu ëpp, ab jël nii fi man la yem. Kon nanu xam ne ab jël ci Maam Cheikh la yem. Ab jël bu àgg fenn fi ba yebb say sëriñ ñi dal seen kaw di leen wax lenn li, nanu xam ñun gone yi ak ñun taalibe yi ne suñuy sëriñ day lebal lu ñu lool te waruñ leen ko faye. Loolu yi nga xamante ne bii nag moo xewoon, ku dugg ci internet bi te def murid dana la naqari lool, ndax ñu ngi cay jaare Di wax suñuy kilifa loo xamante ne bii genn kilifa goo xamante ne bii tey Yàlla woon na ca kàddu go demee noonu di dal ci ak njabootam amut, waxuma laa moom. Kon nag nanu fexe ba góorgóorlu, bàyyi xel bu baax a baax loolu sëriñ bi waxoon ci ne lu nekk mën na koo jéggalu taalibe, waaye ba mu des taalibe boo xamante ni nit dafa xemmeem yoon wi ba jëm si ci dajeeg moom wan ko ginnaaw, wan ginnaaw yoon wi. Nee na loolu moom taalibe boobu balaa jàll faaw ñu layoo ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon daal sëriñ bi, mu gudd mu gàtt, lii daal mooy kàddu yi. Loolu ko Sëñ Mbay Jaxate waxoon ne bokkee ka bokk ak yow xol, say waxit di waxam, seeni jëfit bokk, muy sa caabi ngay gaalam. Loolu daal mooy liñ fekk. Ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg ko def ay ati at, di ñaanal Sëriñ Xamsatu ak Sëriñ Habibu mi ak njaboot gi ñu àndal, ñu yàgg koo teewe ñoom itam te ànd ko wér. Ñu ngi jégglu nag di tuub kàddu yi, day ndigal luñ jox ab taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Sëriñ bi, sëñ Amsatu, sëriñ Mamour mi ngi lay nuyu ak mbokkam yi mu toogal yëpp, di nuyu sëriñ Habibu ak ñi mu àndal, ak sëriñ Abdou Lahad Bousso ak sëriñ Baye Fall bi ñu àndal. Di rafetlu lool dikk gi ngeen dikk fii, di ko sagoo, di ko ndamoo, muy loo xamante ni sëñ Muxtaar wax na ko léegi, li leen fi indi ku ne xam na ko, ak mbokk ak bokk ngeen bokk sëriñ bi. Loolu mooy li taxoon diggante sëñ Gaawaan dox diggante sëñ Moodu Maamun ak waa kër sëriñ bi ba dox ba agsi ci yéen ñii. Sëñ Gaawaan moom xoolutoon mbokk googu sëñ Muxtaar wax, ndax dégg naa ci bàyyi sëñ Jatara, ci kaset laa ko dégg sax, mu wax ne bàyyam moo ko nettali ne moo teg ci bëtam ca Mbàkke Bawol, sëriñ bi war ci fas sëñ muy liggéey bi mu xaar àllaaxira lépp danga ko fekkee doo fi bàyyi ko yow. Te loolu li ci firnde ji 1919 wax na ne Soxna Anta Ndiaye ñëw na Njaaréem, boobu sëñ Gaawaan mooy ki ëpp alal ci Afrique. Mu ne ko man de seex li ma jaaxal ci seex li nga ko defal, dama jàpp ne dafa mbaa li mu war a am ci àllaaxira lépp dafa agsi fii, ndax maa ngi dégg ci rajo bi ñuy wax loolu.
Ñaan ci barke Cheikh Abdou Lahad, barke Sëñ Abdou Khafour. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Amin ya rabbal alamin. Rabbal alamin.
Amin.